ألا لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وصلى الله ما دام صفات ذات برهام، حضرة الله في المجد، صلاة الله برهام، على رسول في المجد، وأسط المجد برهام، عطوف الخلق مالوف، صفي الله برهام، لأنت الحسن من كل مغوث الغوث برهام، شكور خالد الآمال والأكوان برهام، دليل الجنب لا بيسل حليف القلب برهام، خصوء من سجاياك قياس الخلق برهام، إله الخلق آتاك زمام الكون برهام. بامباي لقد أوتيت كن فيكون، فضول الله برهام، حبيب حق بواب، ولوج كل برهام.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi fii ci Kër Madiabel, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax ci gàmmu gi nga xam ne ñu ngi ko taxawaloon fii ci jamonoy Mawlana Cheikh Ibrahima. Nga xam ne wax nañ ne Baye jógee na Medina ñetti yoon ñoo gàmmul fii Cheikh Serigne Mbaye. Gannaaw loolu mu ñëw defal ko tafsir alquran fii ci Kër Madiabel. Nga xam ne ñun kenn lañ ci ñi jaar ci daara ji fii ci Nourou Sabah, waaye ñu am mbokk moo xam ne muy maam Alaaji Ñas ibnu Cheikh Muntaka, di ndaw loo xam ne ci at ndaw la waaye mag la ci yëngatu yi nga xam ne mi ngi koy def ci pays Mawlana Cheikh Ibrahim. Tànqam lu dara, dawul dara, fu ko doomu aadama o bu ñaar ak ñetti dajee sax ne ko koy waxtaan ci bàyyi mu ñëw. Kooku lañ leen bëgg a présenté, nga xam ne tey ñëw na fii ci Kër Madiabel, ñun fekkale si ñu ci gàmmu gi nga xam ne maamam Cheikh Serigne Mbaye la fekkale si, waaye maamam Cheikh Alaaji Ibrahima Niass la fekkale si. Maam Alaaji, àdduna ba ñu ngi lay déglu ci lépp loo xam rek ci taranga Mawlana Cheikh Ibrahima Cheikh Serigne Mbaye nga wax ñu.
Alhamdulilahi rabbil alamin, asalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, seydina Muhammad ibni Abdillah, seydil awalina wal axirin, wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Yaa himmata cheikh uxdari lana bi hada almaxdari wal taatifi bi nadratin taati lana bi zafari. Alhamdulilah, ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Xaaji Ibrahima Niass, di sant Yàlla ci bés bu màgg bii nga xam ne Yàlla dajale nañu fi tey ci dëkk bu tedd bi, ci barab bu tedd bi nga xam ne dañ fee ñëw ngir ziyaare si waliyu Yàlla, dañ fee ñëw ngir gàmmu pour tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ fee ñëw ngir kóllëre yi nga xam ne baay yi ak maam yi ñoom ñoo ko fi sampoon, muy dëkk bi nga xam ne mooy Kër Madiabel, fii di Madina Ñeseen, nga xam ne moom la ko borom tuddee maam Serigne Mbaye. Suñ maam ñëw fi ci ndigalal Mawlana Cheikh al Islam Hadji Ibrahima Niass, mu samp ko fi. Mu nekkoon nit koo xam ne ni ñu ko mag ñi nettalee, dëgg-dëgg ponk bu rëy la ci fayda bi, ponk bu rëy la ci diine ji, ponk bu rëy la ci tariqa bi. Ndax doy na ci rek bi bàyyi dikkee lim dikkee, te mooy may gi nga xam ne moom la ko Yàlla jox, te mooy faydu bi nga xam ne wax ne wa dalika al faydu min rabbi wa man shaahu xaqiqatul Mustafa jaali amal laibi. Keroog ba mu ñëwee ba taxaw oote ko ci ndigalal Yàlla, keroog ki ko njëkk a jox loxo jaayanteeg moom mooy suñ maam, maam Serigne Mbaye. Moo tax keroog ba mu génnee àddina, bàyyi tuddee ko bàyyi ca marché mi ngi wax ne mooy rasu sax bi, mooy bopp sumay taalibe yi. Loolu nag du caaxaan. Dégg naa ci bande Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu muy seede ci moom, wax ci moom, te boobu maam Serigne Mbaye mi ngi dund, bàyyi ngi toog, mi ngi toog, bàyyi na ko jamono passé woon na bu yàgg, nga amoon fi ay mag, waaye terewul yow la Yàlla jiitaloon. Kon dëgg-dëgg loolu lu rëy la. Bàyyi na ko Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci Aboubacar Siddiq rek, mën naa ko wax ci yow. Kon loolu du caaxaan. Te Aboubacar Siddiq, ku nekk xam na capacité am ak darajaam gi mu am ci lislaam, ndax bàyyi ne na keroog ba Aboubacar duggee ci lislaam la waa Màkka xam ne kat mbir mi nekkatul mbiri caaxaan. Ndax Aboubacar, borom Yàlla daf ko mayoon mu nekk mag ba pare xam taarixi mboolem arab yi, nekk borom alal, nekk koo xam ne kenn mësu koo xam ci mboosóor. Moo tax keroog ba mu duggee ci diine ji rek lañ xam ne diine ji du diine caaxaan. Waaye Aboubacar mii muy suñ maam, maam Serigne Mbaye, keroog ba mu jàppee ci Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, mu bokk ak moom benn baay, mu nangul ko, teel koo nangul, nangul ko, ànd ak sëriñ bi ci lépp lu mu mën a nekk. Dëgg-dëgg kooku bu ñëwee ci bésam dañ koy sant Yàlla. Te Yàlla may na ko ay may yu rëy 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 ci kanam Cheikh Ibrahima Niass. Ku gis téere yi nga xam ne taalif na ko, ku gis munaajaat yi nga xam ne def na ko diggante moom ak boromam, ku gis li mu wax ci sëriñam, ci xaqi sëriñam, ku gis, ku gis, ku gis, ku gis lépp. Moo tax bàyyi ci xàqam wax na ne képp ku xañaanul rek da nga xam kan mooy Serigne Mbaye. Képp ku xañaanu da nga xam kan mooy Serigne Mbaye. Kon dëgg-dëgg bu ñu Yàlla mayee ñëw fii ci bés bi, ci bésam bii nga xam ne mag ñi nettali nañ sa suñ mag léegi wax na ko, Cheikh Alxaaji Baye ñëw na fi sampal ko gàmm gi nga xam ne tey àddina bi yëpp ñu ngi bëbb pour ñëw fi. Nekk nettali nañ ne 1949 la fi Baye njëkk ñëw defal ko fi gàmmu. 50 mu ñëw defal ko fi gàmmu. Mu tëbal 51, 52 mu ñëw defal ko fi gàmmu. Def na fi firi Alxuraan. Loolu du caaxaan. Te fiñ xam fu bàyyi gàmmu ci àddina bi, yaakaar naa fekkee Madina Koosi lay doon ak Koppe, ñeenteel bi fii la Kër Madiabel. Loolu lañ xam ci taarix. Kon dëgg-dëgg dëkk bi dëkk la ci dëkk Mawlana Cheikh al Islam Hadji Ibrahima Niass. Dëkki xam-xam la, dëkki yiw la, dëkki Alxuraan la, dëkki wilaaya la, ñu baax ñoo fi nekk. Kon dëgg-dëgg bu ñu Yàlla mayee tey ñi ñëw ci ziar bi, ñëw ci gàmmu gi, loolu lañ ci sant Yàlla. Ñi ngi ñaanal xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Mahi mu suñ maam, maam Serigne Mbaye, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla may ko wér, yal na ko fi Yàlla yàggal. Yéen bii nga xam ne moom la ko Yàlla yen, ñi ngi ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla yenule ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi fii taxaw ci buntu rawdu bu tedd bi nga xam ne ñi fi tëdd amul sikk sàkk ne ay waliyu Yàlla lañ, ay doomi waliyu Yàlla lañ. Suñ bàyyi Cheikh Alhaaji Bara mi ngi fi teew, nga xam ne moom la fi bàyyi sampoon fii 1973, samp ko fi. Lépp loo xam ne Baye yaakaaroon na ko ci moom rek def na ko, ba def loo xam ne sax nit ñi fooguñ ko woon. Loolu dëgg-dëgg loolu samp bu dëgër la. Suñ baay Mamad Niass mi ngi fi tëdd dëgg-dëgg di taaw ci maam Serigne Mbaye. Kon dëgg-dëgg bu ñu Yàlla mayee ñi ñëw fii ci rawda bi ziyaare leen, loolu sant Yàlla la. Kon ñi ngi ñaan Yàlla ci seen barke, Yàlla nañu Yàlla nangul suñu ziyaare, Yàlla nañu Yàlla nangul gàmmu gi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi ñaanal xalifa bi bu baax, Cheikh Mahi, dem nañ ziyaare ko, mu ñaanal ñu Yàlla. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko wér, ak mbooleem njabooti maam Serigne Mbaye, mbooleem ay doomam, mbooleem ay sëtam ak i ay sëtaatam, góor ak jigéen, ñoom ñëpp yal na leen Yàlla jox seen càkkutéef ci zaahir ak ci baatin. Diggante maam Serigne Mbaye ak Baye, liñ xam ci moom mënuñ koo wax ci rajo, mënuñ koo wax ci taxawaay bi, bëri na lool. Waaye dinaa ci wax loo xam ne rek moom jëriñ nañu, ndax damay wax gars yi ma àndal, ma ne leen toujours Ibou Diouf waxul loolu, waaye maam Serigne Mbaye moo ko wax. Mi ne keroog ba gars yi dajee, mi ne maam Serigne Mbaye, Aboubacar mi nga xam ne moom moo doon Aboubacar Siddiq, mi ne daal di kaddu kaddum gaa di Nuuru Rahman. Keroog ba mu kaddoo li mu wax, mi ne taqoo leen ziyaare te di mokkal Madina Kër Baay, kon de du ngeen dellu naasoon. Kon loolu maam Serigne Mbaye moo ko wax, Ibou Diouf jottalil ñu ko, te loolu ci kanam Serigne bi la ko waxee. Kon nag loolu mi ngi wax ne taalibe mënoo am yokkute mukk lu dul ci ziyaare, mënoo am tamit sa bëgg-bëgg mukk nga gëj Medina. Moo tax toujours maam Serigne Mbaye fi mu ñu doon jëmle rek mooy Medina. Doomam suñ baay Alxaaji Baraam fi mu ñu doon jëmee mooy Medina. Taawam suñ baay Cheikh Mouhamadoul Mahi fi mu ñu jëmee mooy Medina. Kon ñoom ñëpp ndax xam nañ ne lépp ci baay la nekk, ndax baay mooy joxe lépp. Te waxoon na bu yàgg: fa man xadara maana fi kathirin min al awqaati yansa taama shahawaati, fa inna huna shubbanan sigaaran qad nashaw taama shahawaati. Ba mu jeex. Kon loolu dëgg-dëgg ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokk seen leer, Yàlla taaf ñi ci seen barke bi jaay rasulillah. Ñi ngërëm suñ mbokk mi, suñ mag yi nga xam ne moom lañ fekk fii, muy Cheikh Alhaaji Niass, macha Allah, di ku baax, di sëti ñaari wàll, di sëti maam Serigne Mbaye, waaye di sëti Baye Mahmoud. Kon dëgg-dëgg mu dalal ñi fi, ñi ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko wér bi jaay rasulillah. Ñi gërëm tamit suñ xarit Cheikh Ahmad Diago, nga xam ne ci këram lañ dal, moom moo ñu dalal, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Yàlla na Yàlla fay ko, Yàlla na Yàlla yokk ko, ndax def nañu ñun ñoo leen dalal ci Kër Madiabel pour liggéeyal maam Serigne Mbaye, liggéeyal Baye, jaaru ko ci maam Serigne Mbaye pour mu jëm ci yow. Cheikh Ahmadou Diago, ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal Yàlla ak ñoom Ahmadou Kébé ñi ñu àndal. Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla yokk, nga xam ne suñu Baye Cheikh Alhaaji Barham moo ko taxaw. Kullu aamin wa antum bi xayrin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Macha Allah.